Nañu nekk fair play.
Moom ni mu nekkee nii ci Cap Manuel, yàgg yàgg moom jot ngeen gisee wala?
Non, ñu duñ ñu may ñu dem fa.
Lu tax?
Ah, mais xam nga ko, boo ñëwee ñu ne la seuls les députés wala soxnaam wala Jibi Ndiaye gi, mais ñeneen ñi du ñu am, seuls les kii avocats là. Ah, xanaa ay ñoom Malick Ndiaye ak ñooñu, waaye yaakaar naa ni ba fii may wax ak yow, Malick Ndiaye dafa mel ni Sonko day yónni député yi, day yónnee avocat yi ñu jotal ko. Maa ngi déglu rek ci li koy confirmer. De passage maa ngi koy nuyu, muy député Mbacke Mbacke bi nekk Touba.
Cheikh
Cheikh Thioro, muy wax ni Sonko day yónni avocat yi, moom mu tontu avocat yi di wax yu bëri. Am na boo xamante ni loolu lu jar a yëgal nit ñi la. Fañ ko fekk, daf ni demal ni sëñ Thioro na xelam daal. Fekk sëñ Thioro daf ni boo demee nga ne ko duñ ko fàtte mukk, ñu ngi koy ñaanal di xeex. Mu ne ko demal nga ni sëñ Thioro na xelam dal, man fii ma toog nekk gi ma fi nekk permettre na ma samay waqaf tous les jours maa ngi koy def. Xam nga luy waqaf?
Mooy?
Waqaf mooy nga dogal sa bopp ne une semaine bu jot dinaa wàcce kaamil, wala nga ni 2 semaines yu jot dinaa wàcce kaamil, wala nga ni un mois bu jot dinaa wàcce kaamil. Léegi nag nga jël 30 jukki yi nga diviser ko par nombre de jours yooyu nga wax, bu dee une semaine wala 15 jours wala un mois, nga warlul sa bopp ne bés bu nekk danaa jàng ñaari hisib. Bu ko defee bu weer wi dee nga wàcce benn kaamil. Mu ne noonu muy def, bi mu nekkee ca këram amul woon benn jot bi, de temps en temps la ko doon def, mais léegi nag am na jot bi ba nga xamante ni non seulement mu ngi bind livre, waaye ma ngay def ay waqafam di jaamu Yàlla.
D'accord, benn laaj, Imam Khalifa Ababacar, lu tax fan yi nga gën a jege kii di Ousmane Sonko?
Waaw, moo ko def, moo ko wax. Daf ni man damaa set, damaa set te ma xam ku set nu muy mel. Néew ma la mosuma ànd ak ku setul de, ànd naa ku nekk, waaye daf ni damaa set wecc. Dañ ma fekk fi may liggéeyee, ñu xañ ma samay droit, ma taxawal fa syndicat pour jox ak yelleef ña fay liggéey, ñu xëy xëy dàq ma. Mu taxaw yëkkati loxoom ne man Ousmane Sonko, doomu diw ak diw, fii ma doon liggéeyee def naa fi 15 at, mosuma fee luubal 15 dërëm. Xam nga 15 dërëm lu muy tekki ci man? Mooy at mu nekk 10 dërëm. At mu nekk 10 dërëm mosuma ko fi luubal. Ku ko mos a gis na ñëw. Kenn ŋaawul ba fi may wax, kenn du ŋaaw. Mu génn ndànk, ndeysaan, bras droit boobu ñuy tuddee Jomaay, at moomu moo ko jox tabaski, resal ko këram tabaarkàlla. Nga xam ni ñii démb la ñu ànd, tey soog a ñëw. Waaw, léegi mos na, est-ce que ca Senghor ba fii ñuy wax nii, ban leader nga jiite Sénégal, nga jiite ministère, nga jiite ay député, nga jiite ay conseils yu mënti doon, nga nekk directeur, nga nekk lu mënti doon, nañu ma wax ban directeur wala ban ministre wala ban premier ministre wala ban président moo mos a taxaw ne fa ma nekk luubalu ma fa, mosuma faa luubal 75 francs? Benn mosuma dégg lii, mosuma ko gis. Waa léegi ndax jaadu na man ma ni jullit laa te gëm ni ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah? Mais Seydina Omar bi mu toogee ci xilaafa gi, dafa am koo xamante ni moom la chargé affaire budget. Mais dafa toog benn jamono, am ñu ñëw seet si ko. Bi ñu ñëwee seet si ko di dem di ñibbi, misaal laay joxe, misaal ñoo xam nga ci mbaaxu nit ak ci teraanga nit, dafay jaadu bu la nit ñëw seetsee nga génne dara ne ko paase ko. Mu génne ci keesu nguur gi 5000 francs, supposons 5000 francs, misaal 5000 francs, ne naa ko ko jox mu paase. Bi mu ko joxee ñooñu paase, def na ci boppam ne këram bàyyi na fa xaalis, bu demee dana jël 5000 francs boobu ci këram, ñëw delloowaat ko ci keesu nguur gi. Keesu nguur gi, dégg lu baax fi may waxee. Ci keesu nguur gi la tibb 5000 francs, jox xaritam yi ko seet si woon, ne leen paase leen ko, ne bu ma wàccee jël 5000 ci kër ga, Delloowaat ko ci kees gi.
delloo ko.
Diggante bi Seydina Omar woo ko balaa muy wàcc pour contrôler lu nekk ci kees gi. Bi mu demee mu toog ak Omar comme nii ma toogee yow, ne ko: "Ah, am na ñu ma seet si woon kat, dama leen a joxoon paas, génne 5000 francs jox leen. Léegi 5000 francs ba boo ma mayee 5 minutes mu nga kër ga, ma dem jëli ko indiwaat ko." Omar foofu la jël décret wàcce ko, ne ko diggante bi boo doon dem sa kër ba sa bakkan des fi, Kuy xam ni yorel nga keesu nguur gi 5000 francs, ku dul sa digganteeg sa borom, te kooku defu ci woon lu ñaaw. Pend waa pend, ku taxaw def lii, ndax yow da ngay taxaw di ko tëkkale keneen koo xamante ni ba muy toog ci nguur gi la Ablaye Wade taxaw fii ne nee na dama koo may 7 milliards, teg ca lu kenn war dégg.
Kookan la?
Ah, luy kookan la? Xam nga kay, xam nga li xew muñ, looy muñ, yaa ma gën a xam kan la.
Mais xaw ma kan la, dama lay laaj.
Déedéet, jarul ma naan la kookan la.
Parce que laaj boobu, imam, laaj la bu ñëpp am. Imam, da nga am foo da c'est-à-dire dafa am foo man bëgguma tudd parce que xam naa li ngay bañ, mais dafa am foo gënoon fës. Léegi tout récemment gën a fës ci Sonko ba takk li nga xamante ni moo di bracelet.
Fa ma gënoon a fës, na nit ñi yeewu, dafa am pacte bu ma signé ak moom ak bu ma booleeg moom. Man du ma militant wu kenn. Dama bëgg nag nga concentré wu ci lii ma lay wax, portable bi am na solo. Fa ma njëkkoon a nekk du parti bu ma jëndee membre, bu ma nekkee membre adhéré fa, du parti bu ñu structuré ba ma naan lii ak lii laa fa nekkee. Loolu dafa jar a bàyyi xel. Ki ma nekkaloon, il faut ñu xam ni dafa am lu ñu boole woon, mooy ànd nawle. Doo ma jiitu, duma la jiitu. Dañuy xeex ngir njariñal gox bi, dañuy xeex ngir njariñal Sénégal, dañuy xeex ngir njariñal Dakar. Bu ñu demee nag ba ñu wóoluñu teg ñu ci kaw Dakar, wala ñu wóoluñu teg ñu ci kaw Sénégal, man xam nga lan laa de, lan lay def? Rocci ko naa ndànk, comme yow la Yàlla tànn jiital la, ma dellu ci sama sajaada. Waaye ñu ne ma loolu gënul, kaay ñu am luñ la dénk loo xamante ni dang ñu koy yoreel. Waaye nag loola dafa am lu dox ci diggante di dox ci diggante bi, mooy yow mi ma àndal ba nga am loolu, waxante woon nañ démb ne bu ko Yàlla dogalee 2024, yow yaay kan? Man tey ki ma nekkaloon fii laa koy wax, ñëpp dégg, toog nañ ñaar tête à tête, ma ne ko 2024 yow yaay kan, loo bëgg? Mu ne ma doonuma candidat. Ma ne ko su doon ni candidat nga, man porté naa volontaire nekk sa directeur de campagne te danaa la dugal palais. Mu ne ma du candidat. Kuy sa candidat? Mu ne ma keneen mooy sama candidat. Ma ne ko kooku du sama candidat.
Mu ne la Khalifa Sall mooy sama candidat.
Non, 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 bul tudd tur, bëgguma ñu personnaliser débat bi.
Mais foog tamit ñi Mais foog ñi seetaan tamit comprendre
Waaw, fi may junj rek. junj fa gis nga ñi seetaan ñoo la ëpp xel. Parce que damay bañ ñu wëlbatiku, ndax ñoom doo toog ci plateau wala ñu toog ci seen programme ba nga dégg ñu ne Imam Khalifa Babacar Ndiaye. Noonu ñu mel nag, man noonu lu raw laa mel. Li muy yow sax moo tax ma tontu la lii pour tontu ko ñëpp benn yoon, mooy ni diw laay àndal, ma ne ko man diw laay àndal.
Am nga ci droit.
Jeex na, parce que moom waajuram dafa yor parti, àndut ak waajuram bi muy ñëw di politique, keneen la àndal. Kon diw laay àndal, ma ànd ak diw. Léegi nag su ci demee ba tàqalikoo am ca wala leneen ñaawoo di ci am, gënalu ma. Mais man nag damay sàmm sama kàddu te kenn du ma jam ci kàddu, insha Allahu taala. Mooy ni ba ma ko yàggee wax te du tey, dama koy répété waat pend te gis nga kooku ngay wax moo ma jaay Ousmane Sonko.
Noonu la ko jaay.
Waaw, ci jikko, wax ma mooy kan. Man damaa xamoon Ousmane Sonko, moo ma jaay Ousmane Sonko, wax ma mooy kan, wax ma sérieux, wax ma mbaaxam, wax ko ay jegeñaaleem. Et je te dis, nañu dem ba le 25 passé, foofu la Yàlla di xam yow fu dégg ma naan xam sax, astaghfirullah, foofu la Yàlla di àtte kan moo nekk ci yoon wala kan moo nekkul ci yoon.
Loo bëgg wax foofu le 25 luy
Li xam nga le 25 mooy la élection yi.
Waaw.
Bu ñu passé 25 février, ci la ñuy xam ba xam kan moo nekkoon ci yoon wala kan moo nekkul ci yoon.
Loo bëgg wax?
Donte sax am na yu leer man ci sama côté, man comme que man sama engagement jël naa ko ne ci li may gis gis ci bët, di ko dégg, di ko analyser ci xel, kenn dong moo ma ci doy fi mu ne nii ci terrain politique bi. Ci doxalinam mooy Ousmane Sonko.
Keneen doyul ci?
Non, keneen doyuma ci. Keneen deful wala mu wax lu tax mu doy ma. Daf ni mosuma luubal 75 francs, na keneen ñëw. Ñii ma ñii di wax ñëpp laa wax, na keneen ñëw. Man démb laa judd, du duma tey.
D'accord, mais kooku noonu ngay wax, moom nee na ki mu àndal mooy nekk cinquième mooy nekk cinquième président au Sénégal.
Penda, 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 waxuma ku koy nekk.
Kon yow ki nga àndal daanaka ñoom jàpp nañ
Waxuma ku koy nekk. Yàlla moo xam kuy nekk suba. Man lu ma wax ni diw da koy nekk, dama naan insha Allahu. Keneen nag ku mënti doon bu ko waxul tuddul insha Allahu, man damay jàpp ne wax jooju xaba am mansuura la. Waaye li ma la mën a wax mooy moom ci boppam, moom Ousmane Sonko moo mel nii, weex tàll, amul tache. Léegi ku weex tàll ñëwoon nga woon ma, parce que man ku ñu ma fi tuddal, ku ñu ma fi tuddal, ni mu xamee samay jaar-jaar noonu laa xamee ay jaar-jaaram. Kon jaar-jaaram Convaincre ma pour mu jiite Sénégal.
Am nga ci droit. Léegi
Léegi comme que sa jaar-jaar convaincre ma pour nga jiite Sénégal, mais damay seet ki nga xamante ni jaar-jaaram convaincre na ma pour mu jiite Sénégal, ma ànd ak moom yëkkati ko ba mu egg fa mu war a egg. Bu boobaa nag sama digganteeg sama borom set na.
D'accord. Léegi ku mel ni Khalifa Sall, ndax jot na dox ay tànk jàmm ki sa diggante ak ki nga àndaloon?
Non, bëgguma wax ci ko côté boobu moom. Côté boobu moom Damay ñaan, mais am na ci droit bu fekkee ni remplir na ni ñu ko tuddee di conseil constitutionnel wax.
Candidature am noo ko gisee?
Bu remplir taxaw ne damay doon candidat, mais dañ ko koy nangul mu doon candidat.
D'accord.
Waaw.
Imam, Ça a été un plaisir recevoir la ci plateau bu 13 minutes, leeral li nga indi.
dañ koy rafetlu. Alhamdulilah.
Loolu lu askan bi doon xaar la.
Alhamdulilah.
Parce que da nga nekk koo xamante ni askan bi ràññee nañ la tey safoo nañ la, donc baax na itam.
Yaa ko wax de.
Waaw, loolu am. Bu ñu comprendre lu dëgg-dëgg li nga xamante ni moo am. Nga toog suñu plateau yi leeral aussi daf ci baax di la bàyyi nga tàggatoo, le mot de la fin.
Waaw, képp ku ma sopp rek te yàlla tax, wala ñi lay woo bi nga nekkee ci xat-xat ak yëpp, wala ñi nga xamante ni xam naa ni mosuma ko wax sax, mais ñu ngi sant di gërëm suñuy waajur, parce que gis nañ ni bépp kàmb buñ ñu gasal balaa ñu ciy dugg wala ñu naaj ci jublu, yàlla fanqal ñu kàmb googa. Te ki ci raw nag mooy kiy dund, muy suñu ndey. Dafa dund dund bu métti boo xamante ni mënuma ko expliquer doomu aadama, parce que bërki démb dañuy toog bi événement bi xewee, toog na ci 3 fan nekk hôpital, 3 jours, mais alhamdulillah ba yàlla yëkkatiwaat ko, parce que buggul ay nit yuy ànd ba pare wor di am, ay nit yuy ànd ba pare def séparation. Mais waajur woowu, gannaaw yàlla subhanahu wa taala, moo téye ñaari ndëggu yi.
Mais imam, séparation bi lu la metti la, sooy wax dañ koy sentir.
Waaw, parce que jiwuma loolu quoi, mënuma ci sori. Mais bi ma ci métti rek mooy 3 fan yi mu tëdd, bi mu déggee affaire bi, mu ci bugg nëbb naa ko mu dégg ci revue de presse. Day déglu rajo, am lu ko métti trop ba mu daanu ci 3 fan. Mais après tout man maa dawal sama oto ba fekk ko, wax ko ni mu demee yëpp, muy soog a revenir. Te yàlla daf ko nattu bët yi muuru, mu jox cër ki nga xamante ni moom laa nekkaloon. Mais alhamdulilah quoi, alhamdulilah. Te regretté wu ma ci dara nag, regretté wu ma ci dara. Yàlla na yàlla xeeb dolli fi ñu dëgmal nii, yàlla defal ñu fi loo xamante ni dana raw suñu njort.
Amiin, amiin.
Mais il faut nga expliquer nit ñi pour lii mën a génn ci yow.
C'est important.
Jeex ci yow. Parce que dañu sori ci suñuy wayjur. Kenn ku nekk nag am nga sa wayjur, mais yal na yàlla dolli sutura daal.
Imaam nag, tey sénégalais yi dinañ gën a xam ne nitu kese nga.
Waaw, yal na yàlla dolli
Soo waxee ba tuur ay xéewal nii, nga xam ne li ngay wax kon lu dëggu la ci yow. Te it rafetlu nañu aussi tamit ni nga ñu ko mayee ci suñu plateau, leeralal ñëpp ñi nga xamante ñoom ñoo ngi seetaan. Yow suñu soppe nga, donc yow jàmm rek la ñuy bëgg ngay am.
Ouais, c'est moi.
Di la remercier bu baax a baax ci wuy si bi nga wuy si suñu invitation. Di remercier aussi staff technique bi ñu gunge, di Serigne Fallou ci caméra bi ak ki nga xamante ni moom moo di Dieye. Di remercier la régie, la rédaction de Sénégal 7. Di leen jox dig daje ci yeneen i plateau. Jërë ngeen jëf.
Merci.
Nag loolu ak politique.